Asalaamaaleykum. Est-ce que xam ngeen ni aaya bi mu wàccee, bandi bi gënoon a mag Màkka dafa jooy, mujjee tuub, bàyyi lépp lu mu doon def, alors que criminel bu mag la woon, bandi la woon boo xam ni waa Màkka yépp dañ ko ragaloon ndax agression bi mu doon def ak yu demee noonu ak jëfi ñaaw yi. Waaye dafa mujjee nekk wàlli bu mag, boroom xam-xam bu mag a mag boo xam ni Haarun Rashid ci ay jamonoom moom képp la wóolu woon ci xam-xam. Aaya bi nag mën naa changer ku nekk, mën naa changer dund ku nekk, muy man, muy yow wala keneen. Fudayl ibn Iyaad dafa nekkoon koo xam ni bandi bu mag la woon ci Màkka, ñëpp ko xamoon. Mu mënoon a sàcc lool, mënoon a agressé lool. Nga xam ne moom lenn moo ko doon gën a neex mooy ñi nga xam ne dañ doon ñëw Màkka di aj si, muy sàcc seen ay bagage ak seen ay alal. Nga xam ne timis bu jotee waa Màkka ñëpp ay tiit, ñëpp naan moytul, demal tëddi, demal gaaw fatu balaa la fi nga xam te ne moo di Fudayl di fekk, ndax loo yor dina ko jël ci yow. Yàlla dogaloon kii di Fudayl nag am xale bu jigéen boo xam ne daf ko doon bëgg. Benn guddi nag mu dem këram, daal di tëb ci miir bi. Bi mu tëbee ci miir bi rek ngir dem ci kër gi, bi mu taxawee ci miir bi, mu dégg kër gi mu dendal am kuy jàng alxuraan ba toll ci aaya bi nga xam ne Yàlla suñu Borom mi ngi wax naan: "Alam ya'ni allazina amanu an taxsha xulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq." Yàlla Borom bi mi ngi wax naan: est-ce que nag jotul, est-ce que heure bi nag jotul ngir ki nga xam te ne dafa gëm Yàlla mu daal di wàññi mooy dellu ci Boromam, tuubal ay bàkkaaram, waaye nag nangulal ab xolam ba muy tudd Yàlla suñu Borom te gëm li Yàlla suñu Borom wàcc ci moom? Est-ce que jotul nag ñu tuub bàkkaar yi? Aaya boobu nag daal di touché trop ki nga xam ne moo di Fudayl ibn Iyaad, nga xam ne bandi la woon, agresseur la woon, criminel la woon, waaye tax mu tuub dugg ci li nga xam te ne moo di islam dëgg dëgg comme ni ko Yàlla Borom bi diglee. Fudayl ibn Iyaad dafa mujj nekk koo xam ne wali yu mag la, borom xam-xam bu mag la. Nga xam ne jamono yooyu buur bi di Haaruna Rashid amul kenn kum doy la woon ci xam-xam dul kii di Fudayl ibn Iyaad. Nga xam ne Yàlla dogal na dafa amoon doom joo xam ne ñu koy wax Ali, dafa nekkoon ku mag, nga xam ne dafa nekkoon wàlli yu mag, nga xam ne tolloon na sax ci ni dafa demoon ba yenn aaye kenn ko wax ci kanamam ndax xolam ni mu doon tooy bu doon dégg alxuraan. Nga xam dafa daan dem ba xam te wax nañu bi muy faatu ci ginnaaw ki nga xam te ni sax moo di Fudayl ibn Iyaad, moom doomam jooju di Ali dafa dégg benn aaya ci alxuraan, xëm ba jaaree fa daal di faatu. Subhanallah, xool leen aaya bi naka la changé dund ki nga xam te ni moo di Fudayl ibn Iyaad, jële ko ci koo xam ni agresseur la, waa Makka ñëpp ko ragal. Nga xam ni wax na sax ni bi mu demee ba tuub daan romb ay nit yoo xam ne dañuy wax naan timis jot na, dem leen ngeen tëddi, Fudayl léegi mu génn, te xamuñ ni ki leen di romb nii, xamuñ ni ki ñuy ñee nii moo nekkoon Fudayl ibn Iyaad.